Kon ñooñu seenu jagle rëy na, ndax soxna Faati Jaxate ak soxna Marema Jaxate ñoo bokk ndey ak baay. Danañ ci ñëw ci kanam tuuti mu gën a leer. Soxna Faati Jaxate am Sëriñ Saalihu Mbàkke ak Sëriñ Abdu Xuddoos ak Sëriñ Abdu Baaxi ak soxna Taayiratu, muy ñett góor ak benn jigéen. Soxna Marema Jaxate am moom itam Sëriñ Abdu Laxat ak Sëriñ Suhaybu ak Sëriñ Abdul Baaxi ak soxna Aysa, moom it muy ñetti góor ak benn jigéen, te ñoom ñu bokk ndey ak baay.
Sëriñ Saaliwu ci tànnu sunu borom, sëriñ bi dañoo wax ni dafa waxoon ni dafa soxla ay njaboot yoo xamante ni seeni maanaam naka jekk buñ leen doon topp ba juróom-ñaareelu maam dañuy jàng alxuraan, doon ñu mokk alxuraan ba noppi di bay di dunde seenu ñaq. Ci lañ ko tànnalee soxna Faati Jaxate ak soxna Mariama Jaxate. Ci la ko sëñ borom daru tànne fa andi leen. Ci lañ ko tànnalee soxna Faati Jaxate ak soxna Mariama Jaxate. Ci la ko sëñ borom daru tànne fa andi leen. Ci lañ ko tànnalee soxna Faati Jaxate ak soxna Mariama Jaxate. Ci la ko sëñ borom daru tànne fa andi leen.
Sëriñ Abdul Ahad Mbacke. Sëriñ Abdul Ahad Mbacke mi ngi gën a jamono ci dëkk bi ñuy wax Buxaatul Mubaraka, ñu gën koo xam ci Njaareem, atum 1914 ci Njaareem. Ñaari waajuram yu sell di soxna Mariama Jaxate ak Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul.
Loolu nga laaj ci Sëriñ Saalix ci gane ak àddunaam, moom radiyallahu anhu mi ngi gane àdduna 1914 ci wax ci gën a wér. Nit ñi ñuy wax 1914 15, waaye 14 daal day mel ni moo gën a ëpp ci nettali yi. Mi ngi gane àdduna it Njaareem, ñaari way juróom di soxna Faati Jaxate mu sëriñ Moodu Astu Jaxate mu mewndu mooy way juróom. Soxna Faati Jaxate ak sëriñ soxna Marème Jaxate way jur sëriñ Abdou Lahad ñoo bokk ndey ak baay. Soxna Faati Jaxate mag ko.
Soye bu Mbàkke. Sëriñ Soye bu Mbàkke mi ngi ganee àdduna bésub talaata, 5 fan ci weeru koor ci atum 1335 ci gàddaay gi. Talaata 5 fan ci weeru koor ci atum 1335 ci gàddaay gi, ci dëkk bu sell bële di Njaareem. Boobu waajuram Sëriñ Tuuba Seexul Xaddim mi ngi ci résidence surveillée. Mu tombeek bésub mardi 26 juin 1917, mardi 26 juin 1917, ci dëkk boobu di Njaareem la Sëriñ Soye bu Mbàkke ibnu Sëriñ Tuuba Seexul Xaddim feeñe jamono, di doomu soxna Mariama Jaxate ak ku baax ki Sëriñ Tuuba Seexul Xaddim. Moom Sëriñ Soye bu Mbàkke ibnu Sëriñ Tuuba Seexul Xaddim am na nag ko bokkal Xaadim Rasuul ak kii di soxna Mariama Jaxate, muy magam jo di Sëriñ Tuuba Cheikh Abdul Ahad Mbàkke ibnu soxna Mariama Jaxate ibnu Sëriñ
Nga xam ne sëñ Amsatu mooy taaw bi, sëñ Mbàkke di caat mi. Ñoom ak ñi jaar ci seen diggante, ñiy càmmi ñi soxna Mariama Jaxate ak soxna Fat Jaxate, ñu wóolu leen wóolu goo xam ne genn wóolu mënu ko féete kaw. Ñu liggéey nag liggéey bu rëy, ndax ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay, di ay góor ak ay jigéen. Góor ñi ñëpp nga yar leen ñoo mel nii, jigéen ñi ñëpp nga dëkkoo leen, ñu am lii ñu am. Loolu yombut nag, loolu ku ne xam ne ci la ab cër mën a yem. Kon ñooñu ñu jaxasoo Xaadimu Rasuul yaakaar yi jàmm ñi ngir seeni jikko, muy jikko yu rafet, ndax jikko mooy li am solo.